Comme ni ñu ko waxee, jigéen ñi, soxna yi nga xamee ne bi nii seen taxawaay ci liggéey daf ci amoon solo trop. D'ailleurs tey boo xoolee salle bi rek nga xam ni conviction bi ak ngëm gi nekkoon na ci bu baax a baax a baax. Comme ni ñu leen wax naan ñoom dañoo engagé effectivement boobu ba léegi, je pense que kenn teggewul sa tànk, ku nekk yaa ngi accéléré pour dem. Di gërëm aussi, je pense, jeunes yi, comme ni ñu ko waxee ci taxawaay bi. Jeunes yi, je pense que seen taxawaay moom c'est exemplaire. Ñëpp la ñuy wax ni commune bi cette fois-ci amul droit rater le rendez-vous de l'histoire, parce que on a des jeunes engagés de tous bords. Coalition yi doon dox yëpp, ku ci nekk gisoon nañ fa ay jeunes yoo xam ne seen taxawaay amoon na solo. Loolu nag xam naa ni dina may une très grande mobilisation ci liñ jëm ci kanam, ba nga xam ne lépp loo xam ne suñu doole may nañu ko, ñu def ko ak suñu doole balaa ñuy xaar leneen lu jóge feneen. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne moom la ñu àndaloon def ci liggéey bi, muy coalition bi ñu nekkoon, mais di gërëm aussi yeneen coalition yi nga xamee ne nii aussi tey ki ma doon defal passation de service ci benn la ci bokkoon ci yooyu. Te bi ñu amee ndam, dañoo ñëw félicité ñu ba pare wax ñu seen engagement à cheminer avec nous. Donc moo am ci ñoom ñëpp, mënuma leen lim, mais kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñoo seqoon langue gi, 10 liste yi ñu amaloon doon jogante ak ñoom, kenn ku ci nekk yëkkati na téléphone am wala mu envoyé message wala mu déplacé wu ñëw ci man. Ñi fi Xaliba bi fi nekkoon ancien maire sax avant Ndofène def na acte bi. Donc pour man ñëpp jox nañ ñu, delloo nañ ñu li nga xamee ne bi nii mooy yaakaar bi ak yéene bi pour Diamaguène Sicap Mbao bu baax. Loolu nag su may wax, je parlais à mon nom et au nom de tout ce qui est adjoint au maire, parce que fi ñu toog nii place maire lañ fi toog. Ça va être très peut-être difficile wala bizarre pour ñenn ñi que fii moom que mënuñu fi toog di wax ci ay affaire parti wala ay coalition wala ci leneen luñ nekk. Diamaguène Sicap Mbao yëpp ñoo décidé, askan bi dem voté ji ne Cheikh Aliou Beye ci 11 photo yi ñu gisoon, kii moom moo ñu doy. Donc amul keneen ku décidé loolu ku dul yéen ñii. Donc loolu moom moo am, loolu la Yàlla dogal ba pare, Yàlla nangu ko, mu nekkoon lu ñu doon ñaan ak ñeneen ñi. Loolu aussi je pense que ñi nekk ay adjoint au maire, même situation moo leen dal, ndax askan bi dañoo jóg voté liste yi ñu jàll, ñu ñëwaat fii conseil yi voté, ñoom tamit joxaat leen même responsabilité boobu. Donc c'est une équipe. Dañoo mos a wax ne ñun ñoo bokk gis-gis, mooy Diamaguène baax, mais mënuñu ko def lu dul ci équipe. Équipe boobu tamit day am fu mu bëgg a yóbbu Diamaguène, mooy mu soppi xar kanamu Diamaguène, soppi xar kanamu Diamaguène. Soppi xar kanamu Diamaguène mooy lépp wala mbedd wala fu ñu doon xaar wala fu ñu doon xool wala leneen lu ñu doon gis, ñu mën a gis yeneen image yu wuute ak loolu. Ndax image yooyu li ko yàq am na ci peut-être manque de financement yu état waroon indi Diamaguène Sicap Mbao ñëwul. Loolu man mënuma ko fi indi, keneen mënu ko fi indi, ñun ñëpp ñoo mën a am taxawaay pour loolu suñ ko laajee mu ñëw. Di ko yàq tamit, je pense que xar kanam gi bokk na ci ñi nga xamee ne bi nii ñoom ñooy occuper espace yi wala ñoom ñoo am ay activités ci biir dëkk bi, ku nekk di ko defee bopp sa bopp, maanaam kenn du xool ndax lii bien public la wala bien privé. Ñun nag loolu mooy suñu liggéey. Moo tax boo jiitee soo moytuwul, boo doxee ñaari pas, képp ku xalaatoon ni anarchie bi moom mooy nekk avantage am, boo ci indee réorganisation day daal di nekk leneen loo xam ne koy gisee leneen. Mais li ñu wax ñun dañ ko mos a wax depuis le début, du ñu posé benn acte bu amul concertation, te jàpp nañu ci biir concertation tamit solution na ci génn. Donc bëgg nañ soppi xar kanamu Diamaguène Sicap Mbao. Képp ku ñuy dimbali laa wax, ku ñuy jàppale, ku ñu bëgg a ndaw daal nag ñu fekk ci xew boobu, xewu soppi Diamaguène Sicap Mbao, nga jàppale ñu ci. Nekkuñu ci leneen, parce que après dafay bañ ñu mere ñu naan ah bay di tax ñëwatul fii, May Dieng moom gisatuñ ko ci lii nangam nangam, parce que am na lu bëri lu May Dieng doon mën def moo du ko def, parce que boobu takkul woon ceinture bi nekk adjoint. Waaye am na lu bëri lu Khady Dieng doon def, am na lu bëri lu Ami doon def wala keneen mootuñ ko, am na lu bëri lu aji waroon def mënatu ko. Amuñu droit di def xaaj ji ak seen ci doomu Diamaguène Sicap Mbao, amuñu droit di xàmmee ku bokk APR ak ku bokk Gëm Sa Bopp wala feneen. Ñëpp ay citoyen lañ. Yàlla si ñun la teg responsabilité, ñu teg leen ci yoon. Danañ leen ko, danañ def suñu kéemtalaay kàttan ginnaaw ba ñu waxee ñoom ba pare, wan leen yoon yi ñu jàpp ne moo baax. Suñu waxee lu ko gën ñu topp ci, suñu waxee lu ko gën.
Donc kenn ku nekk Diamaguène na nga jàpp ne tey yaay maire, parce que ñun ñëpp ñoo war a nekk maire. Buntu kër yi, ku ci nekk yaa koy defar. Mbedd yi, ku nekk yaa koy defar. Gis nañ groupe bu jigéen ñi bale mbedd yi, gis nañ groupe bu jeunes yi dindi suuf ci kaw tali bi, gis nañ lu, gis nañ ñuy vider canal yi, gis nañ ñuy raxas, gis nañ ñuy def. Foofu lañu bëgg a delloowaat Diamaguène, maanaam delloo nit ñi toute la responsabilité bi ñu am, yombal leen ko ba pare, jàppale leen, gunge leen ba pare, dëgëral li ñuy wax ba pare, am fa suñu teewaay. Loolu de mooy yoon bi gën a baax pour ñu dem. Mais bu fekkee dañoo bàyyi équipe bi rek, maanaam man ak fukk yi ngeen teg fii nii bureau bi, wala 76 yi nekk conseil municipal bi, pour ngeen yaakaar ni ñoom rek ñoo mën a yëkkati. 300 000 habitants lañ toll pratiquement. Booy xool communes yi gën a mag ci Sénégal lañ bokk. Donc loolu il faut ñëpp def ci seen loxo. Tey moom appel la, wax bi appel la. Passé nañ ak ki fi nekkoon, di ko gërëm, di sant équipe bi fi nekkoon. Bii mooy juróomeelu équipe municipale. Am na ñeent yi fi jaar. Ñeent yi, ku nekk li nga mën def nga ko ba mu mat. La nga xamoon, la la Yàlla wërsëgale woon, def nga ko ba mu mat. Ñun ñooy doog a tàmbali. Kon ñun ñoo war a jël la responsabilité, jox ko poids bi mu dayoo bi mu am. Dayoo bi muy am mooy dañ ne ah, ay gone ñëw nañ. Dayoo bi mu am mooy dañ ne gone yi ñëw tamit am nañ xam-xam. Donc ñaar lañ la tegal déjà te demagoo. Ñetteel bi mooy dañoo jàpp ni aussi ñi ñu fal ñu dëkk Diamaguène lañ, ay doomu Diamaguène la. Donc kenn du leen wax lu fi xew. Kon ay Talla Diop mënul ñëw naan leen gars yi non, damaa yaakaaroon amatu ci. Da ngay dem rek wala doo dem, da ngay dem rek wala doo dem. Sidibé bu duggee ci école yi day dem wala du dem. Donc foofu lañ toll, amuñu droit à l'erreur. Donc lu waay xam ci lu baax nañ ko wax. Chaque jour ma wax ko, bu ñu kenn yërëm. Lu waay gis ci lu baax na ko indi, lu waay mën ci lu baax na ko def, te bu ñu ci xaar. Suñ ko yëgee ñun, suñ fa teewul ngeen jàpp. Loolu moom mooy dëgg. Donc ñi ngi jëm tey, jébbal nañ ñu lenge yi, changé nañ caabi yi, lépp mi ngi suñu loxo, suñu loxo ñun ñëpp. Liggéey am résultat moo ci des.
Loolu nag ñëpp daa war a xam. Amin, amin.
Liggéey am résultat moo ci des. Te loolu, comme ni ñu koy waxee, yaakaar naa wax nañ ko, yàgg nañ ko wax ñoom Awa, yàgg nañ ko wax jeunes yi, ñoom Maam Awa ak ñoom Alassane, ne leen yéen jeunes yi, yéen a war a jël les premières initiatives. Développement foo fekk mu suufee mooy ña nekk ci biir, kenn du jël initiative, dañuy xaar initiative bi ci benn point de décision. Te loolu sànq ñu koy xaar day am problème. Ku nekk yaa gën a xam sa koñ la fa gën a baax, yaa xam sa koñ ña fa gën a sawar, yaa xam ñoo war a àndal. Man de bëgg naa, comme que tey jox nañ ñu léegi, dimanche bii di ñëw ma sant ci quartier yi ay yëngu-yëngu yoo xam ne nit ñi ñoo ko jël seen bopp en charge. Loolu la ñuy xaar ci gestion bi. Nekkatul gestion boo xamee ne bi nii na ko nit ñi doon xalaatee ak ni ko doon defee noonu lay demee. Dañoo mus a wax ñun que ni gestion bi ñuy def mooy gestion boo xam ne dañuy delloo lépp. Loolu nag day fekk ñu ngi koy delloo ñoom déjà ñu jël responsabilité wu fi ñu leen di xaar, moo xam ñu nekk sportif, moo xam ñu nekk ay jigéen ñu nekk, moo xam ñu nekk leneen. Donc ci tënk, ci gàtt, ñi ngi woo bépp doomu Diamaguène Sicap Mbao ak parti boobu mën a bokk. Fii ak 5 at élection locale amatul. Élection bi am pour fii commune bi ñu mun ko yóbbu ci kanam mooy Diamaguène Sicap Mbao moo fi nekk, ak parti boobu mën a nekk, moo xam da ngaa bokkoon, moo xam bokkoo woon, mais xam da ngay xëcc pour ñëw, moo xam da nga am mouvement, moo xam da nga bokk ak ñun parti, moo xam da nga bokk feneen, ñëpp ñoo yem traitement. Duñ fi nekk di farfarloo naan kii moo àndoon ak ñun nañ ko defal nii, kii àndul ak ñun nañ ko génne. Ñun loolu suñu jikko. Bu ku ñu fa xaar aussi di ñu mere, mais doo ko gis ñun. Képp ku ñu gis ak foo mënti nekk, boo amee engagement pare pour ànd ak ñun ci projet soppi xar kanamu Diamaguène Sicap Mbao, incha Allah na sa xel dal, na sa xel dal, na sa xel dal, parce que dinañ ànd ak yow liggéey. Bu ñu kenn yóbbu fenn, bu ñu kenn jiiñ lenn lu dul liggéey. Wax naa nag suñu liggéey tamit ni ñu ko waxee, li ci ëpp terrain bi lay doon. Nit ñi dañoo tàmmoon maire yi, chaque jour ñu ñoo toog ci salle bi, jàkkaarloo maire, discuter, dem. Waxtaan dina am gaa, waaye amuñu temps bu bëri. Fii ak 7 weer inondation yi ñëw, kenn amul jot. Temps bu nekk day compter ba pare ci biir ñu dugal ci ab élection. Donc suñu moytuwul mbir dinañu bett, te bu boobaa dana metti, te metti bi dañ ko war a jeexal, wala bu ñu ko jeexal ñu wàññi ko ba mu suufee lool lool lool. Donc ñi ngi sant ñëpp,